تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
Kaddu ndax mooy bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Touba bi. Noo ngi nuyu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Moustapha Massamba. Monsieur le ministre, vous avez la parole.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi, maa ngi dikk fii tey ci Italie, ci Pontevico, ànd ak délégation boo xam ne sëñ Mbuub lim na ko léegi, ci ndigalu président de la République, ñëw fekkee bés bi nga xam ne moom lañ jagleel Sëriñ Touba Xadim Rasoul. Président bi may ñëw daf ma booleeg monsieur le ministre conseiller Talla Sylla, madame la vice-présidente du Conseil économique et social soxna Ndeye Fatou Sougou, ñu gën ko xam ci Aïda Sougou. Mu ne buñ ñëwee nañu la jox nuyoom, feddali kóllëre gi dox seen diggante. Mi ngi fàttali rek bu yàggul bi muy def ci weeru koor bi ndaje ci université yi, teewaay ba nga fa teew ak waxtaan yu am solo ya fa amoon. Mu ne buñ ñëwee jël nuyoo bi teg ko sa loxo ngir mu àgg ci mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi fi nekk yépp. Nee na mi ngi dugal boppam ci sant gi ak fàttaliku bi nga xamante ne moom la ñuy fàttaliku sëñ Mourtala, ndaxte bés bi buñ ko jaglelee sëñ Touba it xel yi mënuñu génn ci sëñ Touba, sëñ Mourtala Xaadim Rasul mi nga xamante ne kër sëñ Touba yi ak bés yu mel nii moom moo ko amal fu ne ci àdduna. Maa ngi tooñ léegi sëñ Talla Sylla ne ko li nga jàng léegi Cheikh Moussa Ka moo ko bind wala yaa ko bind? Bu fekkee Cheikh Moussa Ka moo ko bind, bi ñuy fayee sëñ Touba Mbàkke ak Touba, bu doon jamono ji dañ ko naan boole nañ ci Pontevico, ndaxte sëñ Touba liggéeyam wër na àdduna, weesu na Mbàkke ak Touba. Sëñ bi, président de la République nee na mi ngi nuyu mbokku taalibe yeeg mbokku jullit yi, di leen sant ci seen taxawaay ci dëkk bii ñu ne, di fi dundal l'islam, waaye tamit di def lépp loo xam ne rek ci liggéey mi ngi jëriñ askan wi, ndaxte ku ne xam ne émigré yi ni ñu mel ci réew mi, waxuma ci la ñuy yónnee, waaye taxawu bi ñu am ci réew mi ak lépp li nga xamante ne ci wàllu koom-koom seen taxawaay la. Mu ne woon nag bés bi bu fi jotee rek, ni mu koy defee at mu jot, mu yónnee fi ñu ñëw fekkee ko, feddali kóllëre yi te waxtaan ak mbooloo mi. Jamono ji nag, sëñ bi, ku ko wax xam ni jamono ji mel. Defe naa ne monsieur le consul Lamine Diouf, fàtte naa ko tudd sax ci délégation bi, moom mi nga xamante ne moom moo consul bi, ak sëñ Diallo mi nga xamante ne moo fi nekkal monsieur le ministre Talla Sylla. 3 at wala 2 at a ngi nii peut-être xew-xew yi amul ndax mbas mi fi amoon. Di ñaan suñu borom sorel ko fi, sorel ñu ko ba nga xamante ne ni mu sonnalee àdduna bi, ndaxte ku koy wax 3 at yu mujj yi, 2 at yi atum mbas la, waaye at mi gis ngeen li xew ci bitim réew. Nga xam ne commerçant yi damay dégg ñu naan ku daan ut conteneur bitim réew di fay 4000 dollars, léegi conteneur yi di nga fay lu ëpp 16 000 dollars ngir mu tukki. Loolu nag dafa am ci jeexital yu bëri. Ñun fa ñu ne ci Sénégal dañuy wan ay vidéo Italie, nit ñi di xëccoo diwlin, di njëg yi yokku, njëgu essence bi yokku ak yu demee noonu. Sénégal nag Yàlla def na loolu ma ngi fay bëgg a agsi, waaye président nee na ngeen ñaanal ko, ndaxte boobu ba léegi it Sénégal mi ngi résister ci loolu. Firnde bi ma leen ci mën a jox mooy 3 weer wala 4 weer wi guerre bi am ba léegi, li nga xamante ne moom la état du Sénégal di def ci effort ci subvention ngir njëgu essence bañ a yokk. Tey boo demee ci dëkk bu mel nii Arabie Saoudite, nga xam ne mooy premier producteur mondial de pétrole, 4 500 000 barils par jour. Sénégal bu amee pétrole déwén 125 000 barils par jour lay def. État Arabie Saoudite 4 500, 4 500 000 barils par jour lay def. Waaye teewul bu guerre bi tàmbalee ba léegi am nañ 15 % de hausse ci njëgu essence. Képp kuy dem di jëndi essence rek yokk na 15 %. Italie fii xam naa mën ngeen ñu wax naka la yokkoo. Boo demee ci Émirats arabes unis, maanaam Dubaï ak Abu Dhabi, ñoom it bokk nañ ci ñi ëpp li ñuy produire, waaye seen yokkute prix essence egg na ba 28 %. Sénégal bi guerre bi tàmbalee ba léegi, defe naa samedi bi la 100 francs yokku ci prix wu essence, waaye yokkuwul ci diesel, yokkuwul ci gaz. Lu mel ni gaz bu ko nit ñi di jëndee 2800, fekk 4500 la waroon jar, dafa fekk état bi teg ci loxoom.
Loolu nag président ne ngeen ñaanal ko mu gën ko mën, ndaxte am na yërmande ci Sénégalais yi te jàpp na ne loolu mooy yoon bi nga xam ne war nañ ko toog. Man mi nekk ministre en charge du suivi PSE, mën naa ci wax ay chiffres. Maanaam ci 5000 milliards yi nga xam ne état du Sénégal moom lay am budget at mu jot, 500 milliards yi rek ci subvention loolu la jëm. Maanaam pour prix wu essence bañ a yokku, prix wu gaz bañ a yokku, prix wu électricité bañ a yokku, ak li nga xamante ne moom mooy prix wu gasoil. Leneen li mooy li ñuy dundee, dégg ngeen ñu koy wax. Fi mu ne nii état du Sénégal dafa bàyyi lépp luy impôt bu jëm ci ceeb, ci dëwlin ak ci suukar, muy 50 milliards. Ñu weesu foofu mu génnewaat subvention 150 milliards defaat ko ci, muy 700 milliards. Xam nga loolu métti na ci réew mu toll ni Sénégal, rawatina nag yokkute salaire yi nga dégg ci enseignants yeeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu santé. Loolu yëpp sëñ bi pour dellu si rek wax la ne président bëgg na ngeen gën ko ñaanal, gën a ñaanal réew mi, ndaxte jamono ju méttee méttee métti lañ ne, te foo dem ci àdduna rek lu mel noonu am na fa. Sëñ bi balaa may tëj leneen li nag sama ñaanu bopp la, loo xam ne bëgg naa ci waxtaan ak samay mbokki taalibe. Mooy jamono ji gis ngeen àdduna bi bëri na ci li ko yàq, mbirum réseaux sociaux la. Bu njëkk ba damay tooñ nit ñi naan ñun politiciens yeeg yooyu lañ daan wax di ñu saaga ak di ñu def lu ne, waaye léegi gis ngeen réseaux sociaux yi bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ kenn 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 kenn. Te loolu nag defe naa ne lu ci bëri ci yar la ak ci fàttali njaboot gi, ndaxte bu ñu demee tey ba àdduna fi mu toll da ngay gis ay communauté du ñu waxati, du ñu jëflanteeti, wala muy dem sax ba indi guerre ndax diw lu mu wax ci réseaux sociaux wala diw lu mu wax moroomam. Te jàpp nañ ne réseaux sociaux espace su yiw la war a doon, foo xam ne nit ñi dañ fay waxante lu baax, foo xam ne nit ñi dañ fay jàngee seen diine wala dañ fay jàng métier wala di ci yokku. Te ma jàpp ne ñun ñi nga xamante ne ñoo yaakaar Sëñ Touba bokk ci njabootam, loolu waruñu cee bokk. Moyen de communication yi ñu yàlla may dañ ci war a fexe nit ñi di yokku, daayira yi di gën a jàngale diine, di gën a tax nit ñi di fonk seen réew, di gën a organiser. Benn magum tubaab daf ma naan li ñu utaleeg tubaab ñi, nee na tubaab yi boo ko seetee Italie wala France, nee na ab palaatu salade rek dala koy taggal di la waxal maamam fan lañ ko bayee ba nga xam ne da nga koy fonk ba fay ci lu cher. Nee na ñun nag nit ñi dañuy waxante lu bon, di waxante lu bon ba sa nawle boo ko gisee sax doo sawar ci moom. Donc sëñ bi loolu mat na soññ nit ñi, te ñu nit war nañ ku ne góorgóorlu ci njaboot gi ba loolu dal réew yu bari ba xaajaloo am fa bañ ñu dal. Sëñ bi looloo doon kàddu yi nga xamante ne président de la république nee na su ma dikkee ma yeggee la ko, yeggee ko mbooloo mi, sàkku ci yow ñaan, sàkku ci mbokk yëpp ñaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërëjëf.
تركت ما كان لي بالبيع.